Ca diwaanu Ndakaaru, benn soxna moo commandé woon benn oto ci application yi, waaye nag fañ ko jëmale neexu ko, ndax moom soxna soosee ci ginnaaw bi nga xamee ni joxe na destination dañ ko mujjee yóbbu foofee ci commissariat. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Ki nga xam ne moom mooy chauffeur oto boobee daf ko xàmmee woon ci ab luubal gi nga xam ne luubaloon na ko alalam ci ay fan yi weesu. Ba tax nag moom soxna soosee daan nañ koy dëj ci benn bërëb di ko toppee wàllum njuuj njaaj. Te sendu benn réseau bu mag la ñu teg loxo ñoom takk der yi ci enquête bi nga xam ne doon nañ ko amale. Ñu ne réseau boobee daal depuis 2022 ña ngay jaaba jong ca zone Sédhiou. Ay doomu aadama yu takku daal nañ leen ci teg loxo, muy ay xale yu jigéen. Ñu mën cee nemmeeku ki nga xam ne daal nee nañu daal cerveau la ci réseau boobee, muy wuyoo ci turu Maacu. Ñoom enquête kat yi nag wéyale nañu liggéey bi ngir mën a xam nag ñeneen ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee nga xam ne wàllum ngóor jigéen la ak ay jigéen yoo xam ne dañuy séq di séyante ci seeni biir, wàllum sénébar ak yeneen i ñaawteef yu ni mel. Benn xale bu jigéen bu am 8 at moo duut baaraamu tuuma benn waa joo xam ne nee nañu dafa yegg ci kaw moom. Xale ba yemu ca, nee na li nga xam ne moom moo ko dal daal def na ko yeneen i moroomam yoo xam ne seen at matul dara. Waa joojee daal nañ koy ni tarawlis ba yóbbu ko foofee ca ndungu siin. Wéyale l'enquête bi ngir mën a xam yeneen xale yi nga xam ne jot naa yegg ci seen kaw ngir indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Mbiri Binta mécanicien, 6 doomu aadama teg leen loxo ci mbir moomee ci ginnaaw exploitation téléphone yi nga xam ne jot nañ ko téye ñoom takk der yi. Ci lañ jàppee ñoom enquête kat yi ay doomu aadama yoo xam dañoo njort ne seeni loxo dafa takk ci mbiri góor jigéen ak yeneen ñaawteef yu ni mel, ay jigéen yuy séyante seeni biir, waaye nag organiser ab réseau bu mag boo xam ne dañuy louer ay appartement nekk ca biir, nekk ci la leen neex. Waaye nag ñoom alkaati ci ginnaaw bi ñu xamee ne teg nañu loxo ñenn ca ñoom, ña ngay wéyale l'enquête bi ngir mën a xam ñeneen ak ñan la seen loxo takk ci mbir moomee nga xam ne daal daal nay siiw lool, réseaux sociaux yi di ko relayer, ku ne yey di ci yàbbi. Ci diwaanu Touba, benn soxna la ñu fiir ci buntu këram, mu daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar, di ak accident bu metti boo xam ne xew na foofee ca diwaanu Touba. Benn soxna soo xam ne daal benn oto moo ko doxee ginnaaw fel ko, moom soxna sa mu daanu. Naka mu daanu boobu ba yegg suuf noonee sax la daal di ñàkkee deret ju bari laata muy génn àdduna. Ñoom alkaati ya daal di nañuy ubbi ab l'enquête ngir mën a teg loxo chauffeur boobee nga xam ni bi mu defee ñaaw tefam ba pare dafa àbb tànk ni mëy. Te diwaanu Thiès, benn jeune gendarme moo ñàkk bakkanam ci ab l'accident bu metti ci région de Thiès la xewee, di dëj bi nga xam ne daal metti na lool, di ab jeune gendarme boo xam ne ci accident la ñàkkee bakkanam ci circulation bi. Circonstance yi waral accident boobee nag fi ne nii alkaati yi ubbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a am ab leeral. Ca Pikine, benn waay lañ fa teg loxo ci mbir mu doy waar. Moom waajoojee ci ginnaaw boutique biñ ko dénkoon, boroom daa demoon tukki, ba mu ñibbisee la fekk boutique ba ni furaas. Moom waajoojee mu daal di jaaxle, naka mu dem ci enquête kat yi daal di koy yëgle. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ubbi ab dossier jëmale ko ci mbir moomee. Ca noonee sax ki nga xam ne moom la dénkoon boutique boobee daal teg nañ ko loxo, naka noonu keneen ki nga xam dañoo njort ñoom ñaar ñoo lëkkaloo ngir mën a def càcc googee nga xam ne doy na war. Ba tax na nag dëj nañ leen ci benn bërëb, ñu fas yéenee wuyu ci liñ leen di tuuma. Ca biñ yoona alkaati yi liggéey fa liggéey bu am solo. Élément OCRTIS daal nañuy intercepté benn gaal goo xam ne Ndakaaru la doon wutali. Ci biir gaal googee ña ngi fa fekk senebar bu takk boo xam ne kilo ya kenn mënu koo xayma. Ba tax na nag ñoom opération boobee ñoom alkaati yi daal di koy def ngir mën a xeex lépp lu jëm ci senebar ci réewum Sénégal. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable gaal googee daal dinañ leen teg loxo ba dëj leen ci benn bërëb, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag ñan ak ñan la ñu lëkkaloo ngir mën a amal yu ni mel. Ca diwaanu Kaolack, jéyee ju metti moo fa am. Benn dawalkatu moto Jakarta moo ñàkk bakkanam ci ab daje gi nga xam ne daje woon naa ko benn camion foofee ca Ndorong ci région de Kaolack la xewee. Ki nga xam ne moom mooy dawalkat ba nag daa ñàkk bakkanam ca saase, waaye nag ki mu supporté woon daa di am ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Ba loolee sax tax nañu yóbbu ko foofee ca bërëbu fajukaay ca tàng-tàng ba ngir mën koo sawe. Ca Ziguinchor, lu toll ci 100 candidat yoo xam dañoo ñoqali woon jëm ca bitim réew la ñu teg loxo. Alkaati yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo ci réseau bu mag boo xam ne ay doomu aadama la yoo xam dañoo ñoqali woon jëm bitim réew ci ay circonstances yu doy waar. Ñu ni gaalu loo ca yooyu daal ay candidat la duyoon ba fees dell di ñoqali jëm foofee nag ci bitim réew, waaye mujjuta antu. Ba tax na nag ñoom alkaati ya daan nañ leen dogale laataa ñuy yegg foofee ci Îles Canaries. Ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo organisé woon tukki googee daal, ñenn ci ñoom daan nañ leen teg loxo, ba am na ñeneen ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi leen di wër ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg ñoom ñooy ñan. Réseaux sociaux yi ak jeexit yi, benn direct boo xam ne daal ci kanamu yoon la mujjee, muy diffusion direct boo xam ne amoon na ci réseaux sociaux yi, daal di tax ñu ubbi benn procédure judiciaire jëmale ko nag ci soxna si di wuyoo ci SD Ndiaye. Moom daal nañ koy dëj ci benn bërëb ci ginnaaw liñ koy toppee bokk na ci génne ay image yoo xam ne jaaduwul, te ay contenu yoo xam ne moom soxna soosé daf ko wane ci ab benn live bu mu doon def. Ba loolee sax daal di yegg ci kilifa yi ba ñu dugal ci seen loxo. Fi ne nii daal liñ koy toppee doy na waar. Wàllum càcc oto ca bitim réew, teeri jee réewum Sénégal di enquête kat yi nga xam ne daal nañuy teg loxo benn waaj yoo xam ni boîte de nuit bu mag la moom ci réewum Sénégal, di réseau boo xam ne daal ay oto yu ñu sàcc rek ñoo fa nekk. Rax ci dolli jëkkëru benn animatrice su télévision bu mag ci réewum Sénégal dañ koy wër ci mbir moomee ngir mën a xóotal l'enquête bi, waaye moom waa joojee nee na mër ab ay tànkam. Ba tax na nag fi mu ne nii ñoom enquête kat yi xar nañ ci seen tànk tubay ngir mën koo teg loxo, indi ay leeral ci càcc googee nga xam ne nemmeeku nañ ko ci benn.
Oto boo xam ne daal dañ koo sàccoon ca bitim réew, indi ko ci réewum Sénégal. Interpol moom di bàyyi xel benn réseau international bi. Enquête bi nga xam ne nag benn pozo la boo xam dañ koo déclaré woon foofee ca Italie. Ci enquête bi nga xam ne amaloon nañ ko, daan nañ leen indi ba ci réewum Sénégal. Loolee nga xam ne nag moom mooy réseau bi nag, nee nañ ci diggante Europe ak Sénégal la ñuy opéré. Enquête yi nag ñu ngi koy wéyalee ngir mën a xam nag ñan ñoo taq ci réseau boobee nga xam ne daal réseau bu mag la, ci wàllum càcc oto la ñuy yëngu. Ñi nga xam ne nag jot nañ leen te teg loxo, daan nañ leen dëj ci benn bërëb, fas yéene leen a déglu ngir xóotal l'enquête bi. Ci diwaanu Touba, accident yu doy waar am fa, muy rek diggante benn bus ak benn camion ak benn taxi. Muy rek loolee nga xam ne nag xew na ci diggante Ilimaan ak Ndooyeen, daa di am ay doomu aadama yu bëri yu ci am ay gaañu gaañu yu metti. Ab l'enquête nag daal dinañ ko ci ubbi ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg l'accident boobee lu ko sooke. Ca Ñaning, sénébar bu takku lañ fa jàpp, lu toll ci 242 kilogrammes yoo xam ne lépp ab sénébar la ñu jàpp nag ci ab opération bi nga xam ne ñoom alkaati yi daal nañ koy wéyale. Ba tax na nag ñi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo toll ci ñetti doomu aadama, daal dinañ leen dëj ci benn bërëb. Wàqe naan Nimzaat, ab enquête ubbi nañ ko ci waa ji nga xam ne am na lu toll ci 35 at. Moom ci boppam liñ koy toppee rek moom mooy dafa yegg ci benn xale boo xam ne atam matul dara, ñu bett leen foofee nag ca place ba ñu nekkoon ca la leen neex. Ba tax na nag ñoom waajoojee bañ ko tegee loxo, daal nañ koy déglu, mu weddi ba tëdd ci naaj bi. Teewul enquête bi daal nañ koy xóotal ngir mën a xam nag responsabilité fu mu toll ci mbir moomee. Diwaanu Yoof, néew yi fa nekk te kenn xamul seeni mbokk, daal nañ leen denc, toll nañ ci 31. Ci ginnaaw bi ñu leen sangee, jullee leen, jébbal nañ leen suñu borom. Waaye nag di leen ñaanal saa su nekk, muy rek ay mbir yi nga xam ne daal doy na waar. Ñenn ñi nga xam dañuy génn àdduna, nekk ci morgue ba yàgg fa lool te kenn du xam seeni njaboot. Màggalu Tuubaa gu mag gi, ñu gis ni rek ñooñe nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ak ñëpp ñi nga xam ne seen loxo dugg na ci mbir moomee. Commissariat spécial bu Touba daan nay teg dispositif bu am solo ci wàllum kaaraange ngir mën a nag yombalal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw foofee ca Touba màggal gi, waaye nag garanti seeni kaaraange ba ñu dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yend ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewuwaat di ko waxtaanee. Ku ne xam na ni nag tey màggalu Tuuba la. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko at yu jot. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Biige Jaw ca diwaanu Sébi Xotaan lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Nuyu mbokk Sébi Xotaan, Yelli Fall sama doomu baay, Yelli Fall waalo waalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Su ma ko nuyoo rek nuyu naa waalo waalo yépp. Waaye nag noonu laay nuyoo Abdoul Aziz Seck ca diwaanu Nimzaat, moom it fa la ñuy teewloo, teewal ñu fa, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Mauritanie yépp. Noonu sax laay naan coow ba diwaanu Kaolack, fekk fa Ndey Balla Ndiaye suñu xarit. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Burama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola, Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye, Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono, duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Ci ginnaaw suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Dañuy indi nag mbir mu doy waar, yéen a ngi koy dégg ci revue de presse bi, muy ay càcc yoo xam daal nemmeeku nañ ko ci wàllum oto. Moom la ñuy tàmbalee te Interpol dugal ci loxoom. Lay sax tax ba am ñuñ ci teg loxo ci benn oto boo xam dañ ko sàccee woon Italie, waaye nag am ñoo xam ne ñu ngi leen di wër ba jamono ji teguñu leen loxo. Muy rek mbir mi nga xam ne doy na waar. Interpol nag dugal na ci loxoom benn Peugeot la daal. Mbir mi fa la tàmbalee. Peugeot ba dañ ko sàccoon ca Italie, waaye nag Interpol topp mbir mi ba gis benn réseau bu mag boo xam ni àdduna wërngal këpp la ñuy yëngu. Ñu ngi leen jàppee nag ci réewum Sénégal. Bureau central national muy BCN bu Interpol bu Dakar, nga xam ni dañoo jokk ci direction de la police judiciaire muy DPJ, ja daal nañu yëgle ni teg nañu loxo benn réseau bu mag boo xam ni wàllum càcc la, mais ay oto lay doon, mais oto yu cher lay doon. Benn waay teg nañ ko ci loxo ba daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy parquet le 28 juillet 2026. Li ñu leen di toppee nag moom mooy ay mbootaay moo xam ne dañoo nekk di def ay ñaawteef. Rawatina nag càcc goo xam ni gu sax dàkk la ci àdduna wërngal këpp, boole kook nag di jaay oto yi. Muy rek ñetti automobile yoo xam ni sàcc nañ leen, daal nañ leen jàpp ñoom alkaati yi. Ku ci nekk si yéen nag mi ngi naan mbir mi nan la tàmbalee. Mbir mi mi ngi tàmbalee ca réewum Italie. Autorité italienne yi jaaree ko ci BCN muy bu Interpol bu Rome, ñoom ci boppam ñoo saisir autorité sénégalaise yi ngir ñu jàppale leen ci ab Peugeot boo xam ni 3008 la, boo xam dañ koo sàcc. Moom ci boppam oto bi, ginnaaw bi nga xamee ni répertorié nañ ko ci base de données internationale des véhicules volés muy SMV, ci benn système GPS boo xam ni boole woon nañ ko ci oto bi. Oto bi nag dañ ko localiser ci réewum Sénégal. Le 23 juillet, enquête kat yi dem nañ ci bërëb boobee nga xam ni coordonnées GPS yi wan na leen ko ci bërëb ba. Foofu la ñu fekk oto bi. Oto bi ñuy seet fa lañ ko fekk, waaye nag fekk fa lu toll ci juróom-benni oto yoo xam ni yëpp matricule yi, immatriculation yi Gambie la, ngir mën a nag contourner wala boog déjouer li nga xam ni moom mooy enquête bi. Vérification yi nga xam ne jot nañ koo def ci base de données Interpol yi daal dinay feeñal ñetti oto yoo xam ni ñu mën cee ràññi Peugeot 308 bi, benn Opel Vauxhall ak benn Alfa Romeo Tonale boo xam ni dañ leen a signalé woon ni dañ koo sàcc. Ki nga xam ne moom lañ fekk ci bërëb ba nag nee na moom parking bi ak oto yi. En tout cas moom ci boppam daal nañ koy teg loxo ak ñett ñoo xam ni ñetti oto yoo xam ni concerné nañu mbir mi. Ñoom it daal nañ leen dëj ci benn bërëb. Oto yi daal fi ne nii daal def nañ leen sous saisie conservatoire. Ci audition bi, suspect bi moom ci boppam nee na dafa jënd oto bi. Oto yi boog da leen a jënd ci benn, da leen a jënd, en tout cas am na ku leen ko jaay, muy rek benn waa joo xam dañ ko présenté ni moom mooy responsable réseau bu mag boo xam ni ay wàllu ci wàllu woowu lay yëngu. Suñu sukkandiku ci ay déclaration, oto yi mi ngi jógee ci ay dëkk yi nekk ci sous région bi, waaye nag laataa ñu koy indi Sénégal, ki nga xam ni moom mooy nijaayam nee na moom moo ko indi Sénégal, waaye nag ay chauffeur jàppale ko ci. Ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo doon, ñoom li ñu leen sasoon rek moom mooy contourner contrôle yi nga xam ni moo am ci frontière bi. Loolu ci boppam la waa ji wax, waaye nag weddi na lépp li nga xam ni wàllum càcc la. Waaye nag li mu nangu moom mooy carte nationale d'identité biométrique ak passeport am moom la joxe ngir ñu mën a formaliser oto yi, maanaam formalité administrative yi ay këyitam la ko defee. Enquête bi nag biñ ko wéyalee, ñoom enquête kat yi li ñu gis rek moom mooy li waa ji wax ak ñoom li ñu gis nee nañ dafa waroo. Bu ñu sukkandikoo ci PJ, élément yi nga xam ni am nañ ko Dafa wane ni organisation bi bu ñu taxawal la, waaye tamit bu ñu tëgg la ba mu leer ngir mën di sàcc, di jël ay oto di leen transférer, waaye nag jël coordonnées yëpp soppi ko. Peugeot 308 bi dañoo fexe ba dugal ko ci réew mi, waaye nag nee na laataa mu koy jël di ko jox jabaru benn complice am. Enquête kat yi gis nañ ni également li nga xam ne moom mooy document identité yi nga xam ni waa ji moom joxe na ko, da koo def ci coobareem. Waaye nag mu mel ni kon loxoom takk na ci mbir mi, ndax boo demee bay dugal sa kayit ci yooyu, xam nga nu réseau bi di fonctionner. Ñi nga xam ne ñoom ñooy service Interpol yi nag, li ñu gis moom mooy enquête yi, li mu leeral rek moom mooy benn organisation boo xam ne bu dëgër la di sàcc ay oto, waaye nag ku ci nekk ci ñoom dafa am rôle bu mu ciy joué. Am na ñoo xam dañuy sàcc oto, am na ñoo xam dañuy falsifier numéro châssis yi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal oto bi yóbbu ko ci dëkk ak dëkk. Suñ ci noppee nag, daal di koy jox ñeneen ñoo xam ne nag fi ne nii ñoom ñoo ko nar a dugal ci marché bi jaay ko. Mbir mi nag ñu ngi ciy topp benn waajoo xam ne nee nañu jëkkëru benn animatrice bu mag la ci ab télévision bu nekk ci Sénégal. Daal dañ koy topp, moom waaja daw na ngir mën a xóotal enquête bi nag fi ne nii moom la ñuy wër. Suspect bi nag, ki nga xam ne jot nañ koo jàpp, présenté dañ ko parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy mbootaay mi nga xam ne dañuy defi ñaawteef, waaye nag di jaay ay oto yu nga xam ni dañ leen a sàcc ci àdduna wërngal këpp. Ñetti oto yi nga xam ni moom lañ jot a teg loxo, daan nañ leen yóbbu foofee ca siège u BCN bu Interpol bu Dakar ngir mën a wéyal l'enquête bi. Li nga xam ne nag moom la ñu bëgg ñoom takk der yi, nee nañu mën a xam réseau bi fan la dayo bi toll, waaye kenn ku nekk ci ñoom lan moo ciy sa rôle, parce que ku ci nekk ci ñoom, comme ni ma ko waxee, dafa am rôle bu muy joué ci mbir moomee di ab càcc goo xam daal gu doy waar la. Sama gars yi, oto yu cher yi ngeen doon gis ci réew mi, ñu ñenn ñi, yenn doomu aadama yi di ko dawal, mu leer ne la lii alal la. Sama gars yi, waa Interpol dugal nañ ci seen loxo ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg ku ci nekk si ñoom nan la taqee ci mbir mi. Ba tax na nag fi ne nii daal nee nañu enquête bi moom duñ ko bàyyi, ndax fi ne nii nekkatul Sénégal kese, dafa nekk réewum Sénégal ak réewum Italie, nga xam ne ku ci nekk ci ñoom rek dafa dugal loxoom ci mbir mi ngir mën a indi ay leeral. Ndax li ci doy waar mooy Peugeot boobu ñu sàcc tax na ñu gis yeneeni oto yoo xam ni dañ ko sàcc. Waaye nag sama gaay, bu ñu jugee ci li nga xam ni moom moo xew ci wàllum càccum oto yi ni mel, dañuy jàll ci geneenu mbir goo xam ne daal ay xale yu jigéen la. Xale yu jigéen ñi dañuy dajaloo ci ay appartement, nekk ci lu leen neex. Waaye nag am na ci koo xam dañ ko jàppoon ba mbir mi daal ñu médiatiser ko lool, di mel ne xale bu jigéen bu ñu naan Binta mécanicien. Moom ci boppam ca njëlbeen ñëpp dañoo foogoon ni góor la ndax comportement am, waaye nag bi nga xamee ni dem na ba ci biir nag ci réseaux sociaux yeeg yooyu, ci la ñuy doog a xam ne jigéen la. Moom ci boppam jàppoon nañ ko ay jamono ci wàllum góor jigéen, mooy jigéen ak jigéen di sëy, wàllum seneebar ak yeneen i mbir yoo xam ne daal dañ koy tere. Waaye nag téléphone yi nga xam ni jot nañ koo jàpp tax nañu jàppaat yeneen juróom-benni doomu aadama ci mbir moomee nga xam ni moom la ñeel. Mbir mi sax dañ ko tuddee affaire Binta mécanicien. Analyse technique yi nga xam ne jot nañ ko def ci appareil yi ñuy récupéré daal dinay tax enquêteurs yi mën a identifier ay doomu aadama yoo xam ne ay xale jigéen lañu. Ñooñee ñëpp seen loxo dafa taq ci dossier boobee nga xam ne nee nañu dinañ ko xóotal ngir mën a am ay vérification yu ñu ci def. Waaye nag enquête bi nga xam ne def nañ ko ci affaire bi ñu naan affaire Binta mécanicien, moom ci boppam daan nay am beneen étape bu bees, ndax jàpp nañu juróom-benni doomu aadama comme ni ma ko waxee, waaye ñu bees lañu ci mbir mi, ndax brigade de recherche bu Kër Massar da cee xaroon tànk tubayam. Ñooñee nga xam ne nag jot nañ leen jàpp dafa am ci ginnaaw bi nga xamee ne exploité nañu ay téléphone ak ay support numérique yi nga xam ne jëloon nañ ko ci cadre procédure bi. Noonee sax ñu gis ni bu ñu wàññee ñëpp dina toll ci juróom-ñetti xale yu jigéen yoo xam ni jàpp nañ leen ci mbir mi nga xam ni mbirum enquête la. Li nga xam ne nag moom mooy analyse technique yi ñu daal di koy def ci appareil ñi rek ñu récupéré, daan nay tax enquête kat yi daal di teg loxo ay doomu aadama yoo xam ni fi ne nii daal nee nañu ñu ngay xóotal mbir mi. Ci ñoom ñu gis ni am na kuñ naan ma jigéen njaay, moom mi nga xam ni xàmmee nañ ko ci turu Maacu. Moom ci boppam daal nay rek nekk ki nga xam ne nag bàyyi nañ ko xel lool, ndax moom nee nañu jàppoon nañ ko ci atu 2026 ci janvier ci beneen mbir boo xam ne dafa ñeeloon Binta mécanicienne, alias mooy Binta Sarr, moom la ñuy wax Binta mécanicienne. Bi nga xamee ni jàpp nañ ko ci janvier 2026, moom ci boppam Maacu jàppale woon nañ ko. Waaye nag bi nga xamee ni mbir mi dem na, enquête bi di wéy, ci la ñu nag
Mën a nag déterminer ku ci nekk ci ñoom responsabilité fu mu toll ci mbir mi. Waaye nag enquête kat yi day examiner ay données yoo xam ni jëlee nañ ko ci appareil électronique yi nga xam ni jot nañ ko ci ñoom, waaye nag ngir mën a leeral réseau bi nga xam ni moom la ñu njort ni réseau bi daal en tout cas daf lay daan dépassé, te kenn ku nekk ci ñoom, comme ni ma ko waxee, dañ ko organiser ba ku nekk ci ñoom am na rôle boo ciy joué. Waaye nag biñ leen tegalee éléments yi nga xam ni jot nañ ko am, ñoom parquet bi nee nañu nañu ubbi benn information judiciaire. Ci réquisitoire yi nga xam ni mooy réquisitoire introductif yi, procureur bi nga xam ni moom mooy Saliou Dicko également, ñu koy remercier bu baax a baax, di ko tirer chapeau bas ci liggéey bi nga xam ne am na solo lool. Nee na nañu daal di viser X. Loolu sax dina tax instruction bi mën a yaatu ba ñu mën a jàpp ñi nga xam ni seen loxo dafa taq ci mbir mi. Waaye nag au fur et à mesure ñuy avancer ci enquête bi, ñoom juróom-ñetti ñëpp nag daal nañ leen teg loxo ba dëj leen ci benn bërëb, maanaam sous mandat de dépôt la ñu nekk. Juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye moom moo ko digle. Instruction bi nag ñi ngi koy wéyale ngir mën a leeral li nga xam ne moom mooy mbir moomee. Jamono ji nag procédure ba ma ngay wéy, ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo ba jamono ji daal liñ naan présumé innocente ba keroog daal ñu leen di àtte. Ku nekk nag ci ñoom responsabilité am dinañ ko jéem a xool, waaye nag décision justice dinañ ko génne. En tout cas ñoom dinañ yëy yàbbi ci mbir moomee ci instruction bi. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew mooy su fekkee instruction bi amul décision, mbir mi day dem procès. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas sama gars yi mi ngi noonu di wàllum ngóor jigéen, waaye nag ay jigéen ak jigéen di sëy ak yeneen i ñaawteef yu ni mel. Ba fi ne nii daal ñoom enquête kat yi nee nañu dinañu xar seen tànk tubéy fii ak jàppuñu réseau bi yëpp, nee nañ duñ noppaliku. Brigade de recherche Kër Massar ñi ngi ciy liggéey lëkkaloo ceeg seen yeneeni éléments yoo xam ne ñi ngi ci ay bërëb yu fasantikoo, comme ni nga xam ni noonu la ñu jàppee ki nga xam ne moom mooy Maacu, noonu la ñu fas yéene jàppee ñeneen ñi nga xam ne daal nee nañu seen loxo taq na ci mbir mi di wàllum góor jigéen. Waaye nag di ay xale jigéen yoo xam ne daal njort ni dañoo am benn réseau bu mag boo xam ne ci wàllum Sénégal la ñu yëngu, lëkkaloo di sëyante seen biir, waaye nag di def lépp luy ñaawteef ba noppi di ko nëbb. Yenn saa yi ñu luyee appartement di ko fa defee. Léegi nag jot nañoo teg loxo ñi di wéy nag ngir mën a xam ñeneen ñan la seen loxo taq ci mbir mi. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Di ñaanal ñëpp màggalu jàmm, waaye nag di ñaan suñu borom aar leen ngeen dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Ñi nga xam ne tamit demuñu, Yàlla may leen yoolu ku dem màggal, ndax sëñ bi moom neen nañu yaatal, te képp ku ko mën rek mën na koo defee ci bërëbam ba noppi invité ay nit mu gën a yaatu, ndax mbir mi moom néew ma la Sénégal sax, waaye dina dem ba àdduna wërngal képp, foo tourné màggal lay doon. Yàlla nañu Yàlla tas ci barke moom sëriñ bu mag bi, waaye nag ak képp koo xam ne rek wàlliwu nga wala ngay sëriñ wala ngay kilifa diine wala kilifa aada ci réewum Sénégal, ndax ñu Sénégal ñàkk ñu référence. Donc li ci des kay mooy fexe ba nu ñuy jàngale ñii nga xam ne ay jëmm lañu yoo xam ne ay royuwaay lañu, ñu fexe koo dugal ci njàngum gone yi ndax ñu mën a xam exactement fan la ñuy jëlee référence. Donc mi ngi noonu sama gars yi, di leen ñaanal jàmm, bonne journée dominicale. Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf sama gars yi.